Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi. Gars yi, nuyu naa leen, siyaare naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen, te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, te di ñaan képp ko abonné gul si bile seen nekk 100% Leral Sport TV, ñoo ngi lay ñaan nga daal di abonné, bës cloche de notification bi nga xamante ni vidéo bu nu dugal di nga bokk si ñu koy njëkk a jot. Mbokk yi, umpaloo leen ne tey jii kat moom mooy talaata la 30 août. Kon daal maa ne ñëw na, xibaar yu door na. Xibaar yi dama koy dooree fële sa Angleterre, foofu sa biir Old Trafford, fekk fa Wan Bissaka. Ginnaaw ba nga xam daal West Ham United daf ko bëgg, moom mi di Wan Bissaka, waaye kat club bii di Manchester United nga xamante ni moom Wan Bissaka, Manchester United daal li mu xamal West Ham United nee na ko jaayuma benn yoon kii di Wan Bissaka. Kon daal ginnaaw ba nga xamante ni moom mi di Wan Bissaka, kii di West Ham United daf ko bëggoon, waaye kat club bu mancunien yi di Manchester United daal li ñu xamle kii di West Ham daal nee na ko jaayun benn yoon kii di Wan Bissaka, parce que daal Wan Bissaka nekk na joueur boo xamante ni kii di Erik ten Hag kontu na si moom bu baax a baax. Loolu nag moo tax club bu mancunien yi di Manchester United pariwun benn yoon daal di koy jaay moom mii di Wan Bissaka. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di jee ko Old Trafford, dem fële sa Camp Nou, fekk fa Pierre-Emerick Aubameyang. Kon daal ñi ne Pierre-Emerick Aubameyang day wéy di des foofu sa Camp Nou, ginnaaw ba nga xam daal Chelsea moo ko bëggoon a génnee Camp Nou, duggal ko Stamford Bridge. Waaye kat boobu la transfert, ñi ne li waral mu taggatémbe, Chelsea dafa commencé xalaat si âge bi nga xamante ni Aubameyang am na ko, waaye tamit li nga xamante ni Barcelone moo ngi koy laaj, kii di Chelsea pariwul benn yoon ngir daal di koy fay. Ñi ne nag loolu moo tax bile transfert day mujj daal di tàbbi géej. Kon daal Pierre-Emerick Aubameyang, doomu Gabonais bi, day wéy di des foofu sa Camp Nou, ginnaaw ba nga xamante ni Chelsea bëggoon na ko ngir daal di koy kitaloo Camp Nou, dugal ko Stamford Bridge, bu ñu sukkandikoo si presse espagnol beeg presse anglais yi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, des foofu ba tey sa biir Stamford Bridge. Kon daal moom mi di Wesley Fofana, doomu France bi, daal dinay amal visite médicale ba lépp daal dinay jaar yoon. Moom mi nag dina fas yéene engagé wu ak club bu Londres bii di Chelsea Football Club ya bu Edouard Mendy. Kon daal Wesley Fofana dina dem ca défense Edouard Mendy ba daal di jàppale Kalidou Koulibaly ak ñam Reece James ak ñam Azpilicueta. Moom mi di Wesley Fofana, ginnaaw ba nga xam daal 95 millions d'euros la ko jëndee moom mi di Chelsea foofu sa biir Leicester City. Moom mi nag moo nekk joueur bi gën a seer si l'histoire Leicester City, moom mi di Wesley Fofana. Kon daal def na visite médicale ba tax na ñoo ngi koy xaar foofu sa Chelsea, ca club bu Londres boobu di Football Club de Chelsea. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, des foofu sa Angleterre. Moom mi di Zaha, nekk joueur Crystal Palace, ki nga xamante ni daal moom mooy Chelsea daf ko bëgg, waaye nag Crystal Palace daal li mu xamal Chelsea nee na ko pare wu ma benn yoon ngir daal di bàyyi Zaha. Kon daal Zaha, doomu Côte d'Ivoire bi nga xamante ni daal moo ngi foofu sa diwaanu Crystal Palace, ki nga xamante ni daal moom mooy Chelsea bu Edouard Mendy daf koo bëggoon, waaye kat kii di Crystal Palace li mu bëgg ba bëgg ko mooy daal di wéy di téye Zaha, ginnaaw ba nga xam daal club Londres bi di Chelsea moo ngi xool ban buntu la war a mën a jaar ba daal di ko fay génnee foofu sa biir Crystal Palace. Waaye nag Crystal Palace nee na jaayul. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kon daal rasmiyan moom mi di Antony dina engagé wu ak club bu mancunien yi di Manchester United, ginnaaw ba nga xam daal li ñu ko jëndee moo ngi toll si 100 millions d'euros boobule bonus ak lépp, parce que daal njëgu transfert bi moo ngi toll si 95 millions d'euros, maanaam daal 95 millions leen ko jëndee. Waaye nag am na yeneen 5 millions yoo xam daal moo fa toftalu comme bonus. Lépp nag soo ko xaymaa daf lay jox 100 millions d'euros. Kon daal doomu brésilien bi dina quitté fële sa Ajax Amsterdam, fa seen rejoindre club bu mancunien yi di Manchester United, ginnaaw ba nga xamante ni daal njabootu famille Glazer gi def nañ le tout ba daal di matale boobule transfert. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, daal di dem fële nga xamante ni daal moom mooy France, fekk fa doomu France bi di Paul Pogba. Kon daal Paul Pogba dafa am problème ak waa famille am, ginnaaw ba nga xam daal famille am si boppam daal benn xaritam bi nga xam daal ñoo bokk ndey ak baay, moom daal li mu xam ne daal nee na Paul Pogba jàpp lu leen benn yoon si wàllu dund, ba tax na kat nee na yor na vidéo boo xamante ni su ko génnee lambaay dina ñaaw, te kat nee na dina ko génne. Ba tax na moom mii kat bu fekkante ni Paul Pogba wuyutul ko benn yoon daal, nee na dina publier boobu la vidéo, te vidéo boobu kat li mu lamboo ni mu waxee moom mii kat di frère Paul Pogba, vidéo ba ñaaw na, parce que daal nee na Paul Pogba jàpp lu leen benn yoon si wàllu dund. Nee na nag su fekkente ni Paul Pogba daal du leen tontu nu mu gën a gaawee, moom mi daal dina tasaare vidéo bi, te kat nee na su tasaare vidéo bi làmbaay dina ñaaw, moom mi di frère Paul Pogba, doomu français bi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, dem fële ca Londres, ca club bu Gunners yool di Arsenal bu Mikel Arteta. Kon daal njabootu Mikel Arteta gi daal li nu bëgg ba bëgg ko mooy daal di jot sa doomu espagnol bi di Marc Asensio bu nekk fële sa diwaanu Real de Madrid. Kii di Carlo Ancelotti sax li mu bëgg ba bëgg ko mooy.
Mooy daal di téye ki nga xamante ni mooy Asensio. Waaye nag kii di club bu Gunners yi di Arsenal Football Club daal moo ngi range yu ngir daal di mën a jot si doomu espagnol bi, sóoru Real de Madrid bi di Marc Asensio. Waaye nag Real de Madrid dàqul jaay ko su fekkente ni gis na fi offre bu baax, moom mi di Marc Asensio. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, dem fële sa Parc des Princes ginnaaw bi ñu quitté Bernabéu. Kon daal Fabian Ruiz, doomu espagnol bi, Paris Saint-Germain pare na pour daal di koy jënd. Ba tax na nag Paris pare na pour teg si table ji 50 millions d'euros, maanaam daal 50 millions pare na pour teg ko si table Napoli ngir ñi daal di koy mën a jaay Fabian Ruiz, doomu espagnol bi. Lim fas yéene koo fay si 5 at moo ngi toll si 25 millions d'euros chaque année si diiru 5 ans. Moom mi di Fabian Ruiz lay fas yéene fayeeku foofu. Maam daal dina fa signé contrat boo xam daal dina toll si 5 at. Su ko defee nag chaque at daal dina jot 25 millions d'euros, moom mii di doomu espagnol bi di Fabian Ruiz. Ñi ne nag njëgg moo ngi nar a toll si 50 millions d'euros, maanaam daal 50 millions d'euros, moom mi di Fabian Ruiz. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Pierre-Emerick Aubameyang, doomu Gabonais bi, ñi ne kat dafa am ñeenti bande yu ñëwoon ca këram foofu sa Espagne, daal di koy agressé. Moom mi di Pierre-Emerick Aubameyang, ñi ne def nañ fa waxtu. Moom mi di Pierre-Emerick Aubameyang dañ koo kidnappé, daal di koy teg gon. Ba tax na moom mi di jabaram ji sax dañ koo wax na ko ibil sa armoire bi nga daal di ñuy jox li fi nekk. Ba tax na kat jabari Pierre-Emerick Aubameyang, ba ko bandi waxee loolu nag, si la daal di tijji armoire bi, si la gars yi daal di jël lépp loo xam daal nekkoon na ci armoire ba. Waaye nag ñu ne police espagnol bi daal dina fay ibbi ab enquête, moom mi di Pierre-Emerick Aubameyang. Kon daal ñeenti bandi ñoo ñëwoon ca këram, daal di koy kidnappé. Moom mi di Pierre-Emerick Aubameyang ak jabaram daal di nañ fay sàcc ay takkaay, moom mi di Pierre-Emerick Aubameyang. C'est dommage. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Moom mi di Jordi Alba daal, ñi ne ki nga xamante ni daal moom mooy Alessandro Balde moo ko nar a xeñ a place am. Ba tax na kan mii ni moom mii di Jordi Alba, li tax daal mu wane, li tax daal mu nar a damu banc bi, Xavi Hernandez si boppam daal moo commencé di douter si moom. Ba tax na kan ñu ne Jordi Alba daal moom mi daal gisatuñ ko benn yoon mu daal di titulaire foofu sa classement bu Xavi Hernandez al Yamamatul Sarxa. Ginnaaw ba nga xam daal Jordi Alba si boppam daal gagnétul confiance su Xavi Hernandez. Ñi ne nag li waral cooli mooy Alessandro Balde dafa ñëw daal di prouver, daal di def ngandi match. Loolu nag moo tax Jordi Alba daal mën naa wéy di toog ca banc bu Barcelone, Alessandro Balde daal di départ. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kon daal Lucas Paqueta, doomu brésilien bi, ki nga xamante ni daal moom mooy West Ham jënd na ko ci koppar gu toll si 50 millions d'euros, di 50 millions d'euros, moom milieu terrain offensif brésilien bi nga xamante ni moo ngi woon fële sa Olympique de Lyon. Kon daal kii di West Ham United génneen na ko Ligue 1 France football ca club bu ki nga xamante ni mooy Olympique de Lyon, daal di koy dugal fële sa Premier League ba. Moom mi di West Ham United, 50 millions d'euros la ko jëndee, moom mi nga xamante ni daal moom mooy Lucas Paqueta, doomu brésilien bi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di woyal xibaar yi. Memphis Depay, ginnaaw ba nga xam daal club bi di Barcelona li mu bëgg ba bëgg ko mooy daal di séparé ak moom, waaye kat li nu mel dafa taxaw ginnaaw ba nga xam daal amul benn club boo xam daal bëgg na Memphis Depay. Real Sociedad bëgg na ko, Manchester United bëgg na ko, waaye joueur bi si boppam daal moo préféré dem Manchester United. Ba tax na kat moom mi di Barcelona moo ngi xalaat ndax dina ko mën a jaay Manchester United. Waaye nag kii di Memphis Depay, Real Sociedad bu nekk foofu sa espagnol ca La Liga ba bëgg na ko, waaye kat kii di Memphis Depay si boppam daal moo parewul benn yoon ngir daal di rejoindre club bu Real Sociedad bi. Ba tax na kat ñu ne moom mi moo ngi wëy des foofu sa marché bu FC Barcelone, moom mi di Memphis Depay. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Ginnaaw bu mu génnee Camp Nou, damay dem fële sa biir Wanda Metropolitano ca biir La Roja, ñoolu ñooy waa Atlético Madrid. Kon daal waa Atlético Madrid seen joueur bi di Yannick Carrasco, kii di Tottenham daal moo ko bëgg. Ba tax na kan njabootu ki nga xamante ni mooy Antonio Conte daal ñoo ngi def le tout ngir daal di mën a jànn ki nga xamante ni daal moom mooy Yannick Carrasco. Kon daal Tottenham bëgg na Yannick Carrasco, ba tax na sax Tottenham daal moo ngi xool ban buntu la war a mën a jaar ba daal di jënd Yannick Carrasco, joueur Atlético Madrid. Kon daal Tottenham bëgg na Carrasco. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Paris Saint-Germain daal ba léegi daal moo ngi wéy di topp si N'Golo Kanté, moom doomu France bi, kooku mooy le Ngolo Ngolo, champion monde en 2018. Kon daal club français bi di Paris Saint-Germain daal moo ngi xool ban buntu la war a mën a jaar ba daal di fay jaar ba jënd ki nga xamante ni daal moom mooy N'Golo Kanté, doomu français bi. Ginnaaw ba nga xam daal Chelsea sax dàqul benn yoon jaay ko, ñu ne su fekkante ni gis na fi offre bu bëri, parce que kat N'Golo Kanté li muy blessé dafa bëri. Kon daal Paris bëgg na N'Golo Kanté et N'Golo champion monde en 2018. Kon sama gars yi, bi li vidéo foofu la jeexee, ñoo ngi leen di jox Rendez-vous si kanam, waaye nag ñu ngi leen di jox tamit rendez-vous guddi, incha Allah dinañ fa seeni dikkaat ak yéen, daal di àggali seen jàngat lu ñeel phase de poule Ligue des champions, ginnaaw ba nga xam daal commencé woon nañ ko. Kon daal yéen ñi nga xam daal yéen a ngi commentaire si bile seen, incha Allah guddi daañu ñëw tontu leen seen commentaire ba mu leer nañu si bile seen di 100% Leral Sportif avec la King Mané. Woo leen di abonné, di partager. Kon daal bonne chance, bonne continuation yéen monde sportif bi. Kon daal Mané ñëw na, xibaar yi door na, Mané ngi dem, xibaar yi buur na. Si kanam incha Allah ñi dikkaat ak yéen seen deuxième vidéo, waaye nag guddi incha Allah 21h jàpp 22h daanu dikkaat ak yéen seen phase de poule, daal di koy tontu si commentaire yi. Jaa ngeen jëf, jàmm si yéen monde sportif bi, jaa jëf.